Salaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahu alladi xalaqakum min dacfin thumma jacala min bacdi dacfin quwwatan thumma jacala min bacdi quwwatin dacfan wa shayba yaxluqu ma yashaau wa huwa alalimu alqadir. Sadaqa allahu alazim. Suratu Rum, surat 30, ay 54. Mbokki daara ji, ay bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Rum. Suratu Rum mooy fanweereelu saar ci kaamil bi. Suratu Rum mooy saaru Rum. Rum waxoon naa leen ko, ab dëkk la. Xam ngeen saxaaba bu mag bu fa dëkkoon muy Suhaybu, ñu daan ko wax Suhaybu ar-Rumi, bokkoon ci saxaaba yu mag yi daroon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ay romain lañu. Allahu alladi xalaqakum min daafin summa jaala min baadi daafin quwwatan. Aaya la boo xam ne daf ñuy jàngal ne doomu aadama ñaari tële yu génn ak mën, ñaari tële yu seq génn mën ñoo fa nekk. Ñaari tële yu seq ak mën ci la doomu aadama di dund. Doomu aadama dañ ko bind ci lu faible, ñu dem ba yàgg ñu def ko muy ko am puissance, ñu dem ba yàgg ñu defaat ko mu nekkaat ko faible. Ñaari faiblesse yooyu seq benn puissance. Jamono bi ngay toll ci digg bi war ngay bàyyi xel sa bopp bu baax. Mooy doomu aadama dañ ko bind ci lu doyati, ñu dem ba yàgg ñu def ko muy lu am kàttan, ñu demaat ba yàgg ñu defaat ko muy ko doyadi, mënaatul dara comme na mu njëkkee woon. Mu ne kon ñaari tële la yu séq genn mën. Kon jamono bi ngay mën war nga xalaat bu baax li ngay jëf te xam ne ak tële moo ciy topp, comme ñaari tële la yu séq genn mën. Mu ne allahu buur Yàlla, alladi mooy buur bi nga xam ne xalaqakum moo leen bind, min daafin ci lu doyadi, ñu ne mooy maniyu, nga xam ne ni mu faible, ni mu ñàkkee solo, mënul dara, fu mu dem dañ ko faa yóbbu. Ci loolu la doomu aadama sosoo di lu doyadi. Suma jaala topp mu defaat min baadi daafin quwwatan, ginnaaw doyadi googu ngeen am kàttan, nekk jeune, tollu sa digg ndaw, nga xam ne boo fekkoon 100 kilos sax mën nga ko yenu, saako 50 boo ko doon jël di yëkkati doo tàggu kenn, mën nga ko yëkkati sans kenn. Ndaw bu tollee ci digg ndawam mën na yenu sax lu ëpp 100 kilos. Da ngay gis sax ñu fi yenu 200 kilos parce que dafa toll ci diggu ndawam. Moo ne day mi ngi commencé woon ci ak doyadi, tey jii mu nekkaat nit ku amaat kattan, te njël benn munul yëg, munul peser sax 5 kilos, tey mi ngi yëkkati 100 kilos ci diggante boobu. Waaye dinañ ko roofaat ak doyadi jamono bu néew ba dootul mën a yëkkati waat sax 5 kilos. Doyadi googu doomu aadama di mujj mooy kan? Bu demee ba màggat, ba màggata màggat, mënatul dara, bi jaa weex tàll, doyadi ga dellu si waat na. Doomu aadama nag na bàyyi xel loolu. Mu ne allahu buur Yàlla, alladi mooy buur bi nga xam ne xalaqakum moo leen bind min daafin ci lu doyadi, suma jaala topp mu def gannaaw doyadi googu te mooy maniyu bi, min baadi daafin quwwatan, ngeen amaat kattan, nekk jeune. Suma jaala topp mu defaat min baadi quwwatin, ginnaaw bi nga amee kattan googu di jeune, tollu sa digg ndaw, di yaataa yimbe, di def lu la neex, daafan wa shaybatan, mu defaat la ak màgget ak doyadi ak bejjaaw ba weex tal. Ah, kon doomu aadama war na bàyyi xel bu baax a baax ñaari jàngale yooyu suñu borom wax la, ni nga njëkkee ci lu doyadi, mën tuuti, demaat ba yàgg nga doyadi waat ba mënoo dara. Loolu ku ko xamul mën na laa tax nga beew, waaye ku ko xam bis ni tey jàng alquran, xam ne yii mooy étape yi doomu aadama di jaar, yow foofu ngay jógee ba jamono bi ngay toll sa digg ndaw doo beew, jamono bi ngay mën dara doo beew. Toujours yaa ngi fàttali fa nga jóge, di fàttali fa ngay mujj. Loolu ku koy def doo beew de. Waaw, borom bi nag yaxluqu ma yashaa'u, mooy bind lu ko soob, mooy fekk lu doyadi ba yàgg mu roof ka kàttan gu yéem ñépp, mooy fekk lu yéem ñépp ci kàttan mu defaat ko mu nekk lu doyadi ba yées ñépp. Kooko yaxluqu ma yashaa'u, moom buur Yàlla moo koy bind ci num ko neexee. Wa huwa moom buur Yàlla nag al alimu mooy aji xam ni muy programme mbir yi, alqadiru ca gën jaa rafeti anam, alqadiru mooy aji dogal gën jaa xarañ ci ay dogal ci ay mbiram. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.